Dramé, Pape Cheikh Diallo, parce que les Échos nous signalent que am na yéen 13 nit ñu war a teg loxo ci ñooñu nag. Ñu ngi wax ne am na ñaar ñu ñu xam ci milieu showbiz bi, te ki nga xam ne moo di brigade bu recherche bu procureur santaane na ñooñee dans les jours à venir wala dans les heures à venir ñu teg leen loxo.
Gis nga.
Bul tudd tur nag, waaw baax nag, allez-y.
Man xam nga, man li may wax fii démb, dafa am koo xam ne ci ancien régime bi la bokk, dafa ma woo démb, mu ne ma lii ngeen jël nii, ma ko wax carrément ne boo gisee ñu teg ci suuf fi mu nar a yegg ji. Ma ne ko xoolal lii, kum mën a nekk na feeñ, parce que imam la wala sëriñ la wala keneen la, suñu yoon newu ci, na bokk fu ko neex.
Nee na fi mën a jëm moo sori.
Waaye yow déggoo li ma la wax, maanaam dafa ma dégg ma wax démb, mooy comme li nga wax nii, xam na dafa wax carrément, mu ne ma lii nar naa tas réew bi. Ma ne ko non, ba mu tasee réew bi mooy biñ ko xumtoo ba mu yegg étape bi. Pape Cheikh li tax waxu tur, xam na ne ñi jàpp na am na confiance ci ne mën nañ koo jàppale, maanaam ñooñu seen loxo diis na, xaalis du dox jàmm. Kaay mu wax la de, fii am na milliardaire yoo xam ne boo bu ma xam boo xam ne nii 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 pour coow li kii jaral na def, mën naa miiraas boppam, te li mu yor ci milliard kenn xamul nu mu toll. Pour mu wax la kooku mën naa miiraas boppam, mën naa jël nanga ku loolu, mën naa bon, mën naa ger ku ne. Moo tax ma naan man dégg naa bu ma déggee Adama Fall keroog ak Aïssatou Diop Fall, man damaa rus quoi. Fen nit day moytu fen wala di jaxase. Nee na waaw, parce que Ousmane Sonko moo ñëw ne sa toloore bi mu ko waxee ne sa toloore fii la kii. Waaw, c'est toléré pour lan? Parce que état bi fi nekkoon kay, état Sénégal daf ko toléré, loolu mooy dëgg. Nit ñi fi nekkoon dañ ko toléré, loolu mooy dëgg. Pape Cheikh mi kañ lañ ko porté plainte? 2019. Lu tax ñu sànq ko sutura? Lu tax ñu nëbb ko? Kan moom kan moo ko ci dugal? Attention, ah, fii gis nañ ñoo xam ne dem nañ fii di ma ne la li fi doon xew, ngay dem di chroniquer ci télé, ñu lay fay wala télé bu du la fay, la lay fay di jóge feneen. Gis nga ñun bu ñu waxut toog di régler lii ñu bëgg ñu taxaw, bu ñu fi bëggee di continuer li nga may tere danaa ko def.
Déedéet, loolu kay.
Non, lu leer laa la wax.
Nga dem sa kër.
Non, bu ñuy toog waaw ba baya boobu, mais gis nga, non, loolu danaa ko wax. Xam nga tey, non, jamono bii ñu toll, gis nga jamono bii ñu toll, xam nga luy wax, man wax naa ko imam Babacar Sy la keroog de, nee naa ko jamono bii nañ def pression. Maa la ko wax, ànd sàmm jikko yi jamono ji la war a def comme un seul homme, te buñ ñëwee ci la ñuy fekk ak ñeneen ak ñeneen ñëpp. Gis nga fii ñoom am ay minorité lañ ci réew mi. Man xam nga ma ak vie, man jarul nga may fex, man xam nga ne vie privée yow, non, xam nga man vie privée, mais li question d'intérêt national la, li bombe sanitaire la.
Waaw, mais comme que juste.
Non, waaw, non, waaw, non, ñun dañ ko, non, ñun déedéet, déedéet, non.
Laa la waxal quoi, man loolu laa la wax.
Non, man non, loolu garaawut. Loolu garaawut, amul benn problème. Mais dama lay wax ne la fii loolu danaa la ko defle, mais bu ñu noppee ñun nañu tëj seen gémmiñ ñi ak ñi leen di waxal. Ñoom xam nañu ñii di wax nii, ñoom Adama Fall di mu ngi naan xaw ma lan frère am, xaw ma moom am na lu ko doy lu muy wax. Dama ne la bu nit ñi noppee nii ñuy toog di jaay rëy làmmiñ nit ñi, dañ koy tëj ñoom, te danañ ko tëj nag. Lu leer laa lay wax, ñoom ñooñu di wax ne na ba pare. Li ma ci gën a doy waar, Ahmed Aïdara daa wax démb, ma gis benn waay léegi taay, est-ce que xam nga góoree xew këcc la gaa yi def léegi bu ñuy wax, daa mel ni góor jigéen bi doon wax, nee nañ daa fekk benn coow mu ñëw dëng la sama càmmiñ, lu xew fii? Waaye ñu ko fii de góor jigéen la ñuy nangam taan seen nangam, mu ne ah bon, maanaam ah bon jooju fi ne nii di góoreel daa commencé. Damaa dégg waa ji démb mi lim sol rek moom couleur aubergine. Gis nga moo tax chaque fois ma koy wax, dafa am couleur góor sax dafa am bàmb yonent bi. Gis nga lépp lu jigéen baaxoo sol, góor dañ ko tere ñaari jaaro, dañ ko tere lam, ñun dañ ñu tere. Gis nga góor day góoreeg, maa ngi dégg jumboor yi di ko wax keroog, mais bu jumboor yi wax na dëgg, góor ak ni ko yàlla bindee, jantal ak i karawam fépp, dënn fépp costaud, mais ñu yàqu. Man li ma gën a metti mooy ñi ñoo xam ne bu xew-xewu diine amee nga gis leen ñuy las-las yi. Non, tudduma tur, bul yegg foofu. Non, dama lay wax, waaye bu ma may nga ma ay nangam bu xew, waaye yow, non, xam nga problème non.
Analyse ci kii bi.
Waaye mais yi ñuy wax, non, man Bamba, xam nga ne man am na côté boo xam ne dama ci sensible. Man aw ma man ay vie privée, xam nga ne yow yaa gën a xam ne fii néew na looy tudd waxu vie privée wala lu jëm ci nangam ma tudd ko, te lu ma ci yor kenn xamul nu mu toll.
Mais man maa dul tudd yooyu. Man bu weesoo intérêt national, lépp luy doxal économie wala doo ma ci dégg. Mais lii bombe sanitaire la. Leen de laay wax mooy bari na ñuy toog fii di yor seeni làmmiñ di wax, maanaam buñ ko doon xam nañ ñi ko doonoon ci ñoom, xam nañ ñi ko doonoon te dañ leen doon fréquenté. Ba tey ñoo yor seen làmmiñ wu rëy di wax ci lii. Bu ma ko déggaat de, mayetuma leen ko de. Man moom garaaw, damay dem fee def li may def, dem dugal ko ci fa ma koy dugal. Man aw man xoolal, man Yàlla dafa dugal, gis nga wax yi.
Voilà.
Maanaam ñoom bu ñu xullee ba ma dugg ci, xam nga man Yàllaa dogal daa am loo xam dama ko tere sama bopp. Xam nga war naa la loo xam ne man Yàlla dafa dogal man damaa mën a encaisser. Gis nga yow li nga ma foog defee ne damaa tépperle nii di wax ak yooyu. Dëgg la, fugg bi daa am nii. Yow lii xoolal Babacar Mboup, lii suñuy conversation, ça date de depuis mille neuf, depuis kañ? Xoolal sëñ Babacar ana mu sax. Lii ça concerne depuis kañ?
Waaw Cheikh Abdallah, dama dese na ma dégg bu baax fi nga doon wax. Boo jugee pale juga bi loolu Jannatu Mahwa.
Non, loolu beneen la, beneen. Non, lii bi ñu doon dem la. Leneen la. Mais dama lay wax ne la conversation yi depuis 2019 la. Dañ ci commencé doon wax, di jokkoo, di ci liggéey loo xam man loolu ma boole ak Babacar Mboup. Mujj na li muy wax ni sax boobu dañ doon dem kii, parce que mujj na temps boobu yorut oto, sama oto laa yore boobu noonu nga xam ne daawul génn dem sport ba dem sport moo doon tax ma génne ko, parce que man motard laa gën a tàmm, moo tax sax mu mujj ko jaay. Mais Yàlla xam ne bu Babacar Mboup doon dem, dama mujj teg ko ci disposition bu ñuy dem may ànd. Am na ci foo xam ne bu muy ànd maa ko dawal, am na foo xam def nañ Mbuur, def yeneen dëkk, def tubaab. Problème bi dafay yàgg ñu taxaw di ko régler. Gis nga, c'est le moment ou jamais. Ànd Sàmm Jikko Yi, pour man nañu jógaat que muy Babacar Mboup bi ci nekkoon ak, parce que li mu ci man dama koy wax fii, am na lu mu ci man liggéey boo xam ne li mu ci man bari nañu ko ci mënut. Yàlla xam na ko te da koy def ak méthode bokkul nag maas ak Maam Matar Gueye gi nga xam ne taxaw xapp xappal bi ma ne leen depuis yëfi tab nga xam ne sax day soofal xeex bi. Dama bëgg ñuy ñoom ñu taxawaat defaat bloc bi ma daan gis ba Ànd Sàmm Jikko bi ma daan gis, ñu taxawaat jar, parce que lii c'est le moment. Gis nga ñun lii ñu am ci régime bu bees bi fii mooy li ma wax étudiants yi démb ak nangam. Bu leen neexee na Sonko doon ku bon, waaye bu doonoon ku bon it mal nécessaire la. Yii fi xew nii bu fi amee, parce que jubal jub jubal jubanti moo fi am. C'est le moment nag ñu ràññeet la leen nee éradiquer leen, génn leen ci société bi. Loolu mooy dëgg te gaaw ci loi bi. Man xam nga lu ma gën a yàkkamti, ensemble nañu voté loi bi bala ñoo woowaat keneen, parce que ñii ñu woo nii tey ba justice tàmbale ci ñoom, est-ce que xam nga bu ñu voté waatoon loi bi, loi bi kenn du leen ko appliquer. Nañu def ko, nañu woote daar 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 assemblée, nañu woote daar daar El Malick ak ñee ñu taxaw au moins ñu amandé, parce que yenn yi du kii du ñu jëlal benn temps, même bu dul criminaliser ñu diisal daan yi. Man foofu laay waxee Bamba. Bu dul criminaliser ñu diisal daan yi ba nga xam ne ñeneen ñi duñ rëcc.
Jërëjëf.
Parce que lii nii loi bi ñu fi fekk nii ñiñ commencé laal nii laal nii tey nga xam ne fekkee nañ te buñ jëloon loi bi léegi du rétroactive. Bu Cuun ñëwoon nii dana la mën a expliquer loolu. Loi bi du mën a rétroactif, du leen kii en Cuun. Maanaam bu ñu voté woon loi tey, ñi ñu jot a jàpp ñi, est-ce que danañ leen ko appliquer? Voilà. Léegi nag te lii yaa ngi war a amaan ñeneen ñoo xam ne tey ñu ci war a bokk ak noonu. Man dama jàpp ne nañu gaawal mbir yi. Assemblée looloo taxoon ñu teg leen fa, amatu leen droit toog benn saa. Waaw, lii yëpp nag Basirou, loolu mooy problème bi. Voilà.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Bu gaawoon ci loi yi.
Xaabaabal nañ sax.
Non, parce que affaire bi intérêt.